Ba sëñ Cheikh Thioro nekk fi ba lépp fekk ko fi. Kon man li may faral di wax, képp ku mu fekk Mbacke Bari du ma la yemale ku mu fa fekkul, ndax awma lu dul Mbacke Bari. Kon sant naa ñi fi ñëw ñëpp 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 ñëpp, di sant bu baax a baax, di sant bu baax a baax a baax a baax président assemblée nationale El Hadj Malick Ndiaye, mi ngi ci yoon wi di ñëw, ak premier ministre Ousmane Sonko moom mi ngi ci yoon wi di ñëw. Waaye di sant bu baax a baax Ismaïla Diallo ak waa assemblée nationale yi teew fi yëpp, ndax seen teewaay bii du hasard. Ndax sëñ Mbacke Sylla, gor yi nga gis ñu teew fi assemblée nationale yabal leen fi wala ñëw fi ci turu assemblée, man ak ñoom ñoo nekk woon 14e législature, dund fa loo xamante ni ba léegi xamaguñ assemblée nationale lan lañ suyee ci rôle projet Pastef bii nii. Ñu bëri ñu ngi wax waaye xamaguñ ko. Keroog bi Yàlla dogalee ñu jot ci réew mi, ñu dem asalaay, son excellence président Bassirou Diomaye Faye ñëw fa ànd ak premier ministre Ousmane Sonko. Yàlla dogal député yi jox ma seen kàddu, moo wax seen tur. Dama ne Ousmane Sonko, Sénégal yëpp taxawu nañ la, waaye ni la député yi taxawu benn nit taxawu la noonu. Ndax ñun dañoo xam assemblée nationale ne milieu corruption la. Corruption bu ñu wax corruption dëgg-dëgg, assemblée nationale la fekk baax. Abdoulaye Wade bi muy jot ci réew mi, may tuuti suñu dara suñu Abdoulaye
Ñëwal toog ni, kaay kaay toog ni ci man, kaay kaay ma jóg. Waaw góor, ah doomi Sëñ Abdou Lahad toog ni. Léegi yëf yi man ah doomi góor ñëw na.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kon ñu may ko rek mu dalal kilifa gi di Serigne Mahmadan Mbacke moom Serigne Abdou Lahad, mu ñëw nuyoo ak kilifa yi toog, Serigne Cheikh Abdou Mbacke Serigne Mourtada. Bu toogee ñu jox Serigne bi mu àggale kàddu yi nga xam ne moom la doon yëkkati. Ñu toog rek may caméra yi ndax dafa nekk ci kanam sëñ bi. Sëñ bi mi ngi daaneel, sëñ bi mi ngi daaneel. Bu ko defee ñu jox sëñ bi mu daaneel, ñu jox sëñ bi mu daaneel. Sëñ Mahmadan, ñu ngi lay dalal bu baax Mbàkke, di la wax ne bi ngay egsi ci jotaay bi di nga fekk sëriñ Cheikh di sant kilifa yi nga xam ne ñoo fi jot a teew ci njiital président Ismaïla Diallo mi nga dendal di premier vice président assemblée nationale ak délégation assemblée nationale, waaye ay directeurs yu bari yu nekk ci biir mbooloo mi ak ay kilifa. Sëriñ Dan bi ngay egsi fekk nga sëriñ Cheikh waxtaan ak ñun ci dëkk beeg taxawaay beeg solos màggal gi ak leeral position ci yenn yu baree bare yoo xam ne lépp lu am solo la. Waaye nag ñi ngi en direct ci site yi, ñu ñaan ñi nga xam ne ñooy jaar ci kanam caméra yi ñu sóoraale tuuti rek ndax ñu mën a am image, ndax loolu ci liggéey bi la bokk. Ñun ñëpp ñu ànd defar, ñu jox Serigne Cheikh bu ko defee mu àggale kàddu yu am solo yi nga xam ne mu ngi ko doon yëkkati. Bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbacke. Sëñ bi, maa ngi jégalu kàddu yi ma yëkkati sa kanam.
Sëñ Cheikh, ci tër bi nga nekkan de.
Waaw.
Tër bi sama.
Maa ngi jégalu kàddu yi ma yëkkati sa kanam bu baax. Maa ngi tolloon ci waa 14e législature, ndax maa ngi 15e nag, waaye dafa jar ñu rendre leen hommage, ndax day am nit ñoo xamante tout le temps dañ leen di fàtte ci projet bi, te ñu def ci loo xamante ni jàpp naa ne ñu ko fi def bëriwul. Ndax bi Yàlla dogalee ñu toll ci élection présidentielle 2024 yi, ñu jot ci réew mi, président Bassirou Diomaye Faye woote asalaay di sant parti bi ci taxawaay bi ñu amoon. Keroog man lañ joxoon mu wax ci turu député yi. Dama ne excellence président Bassirou Diomaye, ci siège boobu boo fi toogee na nga sant bu baax waa quatorzième législature, ndax ñun ñoo nekkoon assemblée. Yàlla dogal Pastef def lim man ak lim mënul lépp, teewul ñu jàpp seen leader dugal ci kaso bi, dissoudre parti bi, tëj cadre parti bi yëpp. Benn bànqaas la Pastef desoon fu mën a xeexe mooy assemblée nationale. Loolu il faut que ñu di ci dellusiwaat. Assemblée nationale bu élection présidentielle 2024 amee, ñoom ñoo tax, ndax bi président Macky Sall tëddee ba mu neex ko mu yeewu ne dàq na élection yi, assemblée nationale ñoo defoon recours conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel bu mënee annuler décret Macky Sall boobu, assemblée nationale moo taxoon. Te loolu waa député Pastef yi ñoo taxoon ñu def loolu. Ma ne woon président Bassirou Diomaye, Abdoulaye Wade 1998 Amoon na lu tolloog 18 députés. Bi muy def élection 2000 lam des ci ay député matul ñaar, ñëpp bàyyi nañ ko dem ci Abdou Diouf. Ousmane Sonko bi ñu ñëw 2022, 23 députés la yóbbu Assemblée nationale. Bi ñuy dem présidentielle 2024, 23 députés yi, 22 députés yëpp ñu ngi waat ak moom, kenn demut, kenn manqué wu. Kon ñooñu ay gor lañ. Kon moo waral moom it ci ak goreem ak reconnaissance am, bi ñuy def investir yi ci législatif 2024 yi jàll, mu ne bépp député bi ma amoon nañ la reconnaître balaa dara xew, bala ñoo dugal kenn nañ dugal député yi fi nekkoon bu pare. Ci Pastef nga gis ñoo xam duñ ay coordonnateur départemental, législatif yi jàll ay tête de liste départementale lañ. Loolu ci gore président Ousmane Sonko la. Kon bu ñu waxee député yi def pare, Ousmane Sonko rendre na hommage waa conseil législatif. Ñun ñi it ñu séddoo ñu cër boo xamante ni sédduñu ko ngir Cheikh Thioro, mais dañu ko sédd ngir Sëñ Touba. Man loolu laa jàppoon. Amul benn député bu nekk Assemblée nationale di jàpp dara te du ma la ñaan nga bàyyi. Loolu du càgg ne sama jëm moo tax, mais dañ may xoolee jëmmi Sëñ Touba jàpp naa te moo waral ñoom seen teewaay bi. Sëñ Mahamadan maa ngi la koy seere bu baax, ay góor ñi ngi nii. Moo waral may jël sama nuyoo ak sama cant ci législatif yëpp, ci député yëpp, di ko def ci loxo président Ismaïla Diallo. Ramatoulaye Bodian mi ngi fi, honorable député Rokhaya Ndiaye, vice présidente Assemblée nationale, honorable député Oulimata Sidibé, vice présidente Assemblée nationale, ak honorable Fatou Ba, ñoom ñëpp ñu ngi ci jotaay bi. Te jàpp naa ne ci kanam tuuti El Malick Ndiaye mi seen kilifa dina leen fekk si. Kon awma seen fay, Yàlla mi am seen fay laa leen bàyyi. Bu ma jéemee lim ci ay directeur li fi teew du ma matal, ndax parce que bépp nit bu Pastef am wala Pastef jox la cër rek, boo soñoon bis bi yaa ngi koy ànd ak man. Même boo mënta ñëwit woo nga ma ne ma ngànt lu rëy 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 moo leen tere ñëw. Kon jàpp naa ne ñoom ñëpp même buñ ñëwut te seen kilifa Ousmane Sonko woo ma ne mi ngi coon di ñëw, bu ñëwee ñëwaale na waa parti bi yëpp. Kon man dama naan Pastef desee duñ ma dara, man maa leen deseel. Te bi may ànd ak ñoom ànduma woon ak ñoom ngir buñ faloo ñu récompensé ma dara, dama àndoon ak ñoom te Yàlla tax. 2018 bi ñuy def pré campagne, ñu def meeting ca gaar ba, dama ne président Ousmane Sonko boo faloo ku mu neex nga dellu ci vidéo yi, bu la Yàlla joxee réew mi bu la neexee nga supprimer sama numéro, ànduma ak yow pour boo faloo nga sédd ma dara. Te Ousmane Sonko mi ngi may dégg, musuma toog ci kanamam ne ko dara laa soxla, te du ma ko def bu àdduna tukki, ndax gëm naa ne li ma doon moo gën a dëgër loolu. Te Ousmane Sonko daf maa fekk may tedd, su ma bàyyee damay tedd, suñ tu continuer ànd damay tedd, ndax Sëñ Tuubaa moo ma teral ba pare. Te jàpp naa ne loolu laa àndee ak moom, te loolu laa continuer di àndee ak moom ba àdduna tukki. Fàttali naa ko, fàttaliwaat ko, bi ma koy tudde doom, rendre ko hommage moo tax ma tudde woon ko doom, rendre ko hommage, ndax booba jàpp naa ne nit ku wéet la, jàpp naa ne moom fa mu nekk jàpp na ne Sénégalais yi dañ ko bàyyi. Pour ma dëggalal ko ne ko Sénégalais yi tey lañ gën a ànd ak yow, benn moyen laa amoon muy tudd ko sama doom, benn moyen laa amoon muy tudd ko sama doom. Ndax Ousmane Sonko bu ñu validé woon candidature jamono yooyu, barke Sëñ Tuubaa du ma ko tudd doom. Suñ ne woon Ousmane Sonko mën naa bokk ci élection présidentielle 2024, du ma ko tudd sama doom, ndax boobaa dañ naan kii dafa xam ne kii day nekk président moo tax mu tudd ko. Bi ma ko koy tuddee mooy biñ dissoudre parti bi tere ku mu bokk élection, ma ne kii dinaa ko rendre hommage ba xam ne Sénégalais yi tey lañ ko gën a bëgg. Mu am lu politicien musa am, mooy politicien ñu tuddee la sët Sëñ Tuubaa. Kon jàpp naa ne loolu laa ko mënoon defal, moo tax ma defal ko. Moom it muy nit ku gore, Mbàkke Sylla. Ousmane Sonko nit ku gore la, nit ku am reconnaissance la, nit ku fonk nitam la. Te loolu xam naa ci lu bëree bëree bëri, mën naa ci seere ci lu bëree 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 bëri. Kon mboolem ñi àndoon ak moom, jàpp naa ne ngor rek moo tax ñu àndoon ak moom, ndax Ousmane moom du joxe kat. Kon kuy ànd ak moom reconnaissance ak ngor rek moo tax nga ànd ak moom. Kon dañ koy ñaanal Yàlla yéene yi am ci réew mi, ndax mboolem ñi ko noonu nga xamante ni ku leen joxoon paaka ñu rendi Ousmane Sonko, lenn lañ koy gën a seereel mooy Ousmane Sonko alal réew mi fu mu ko fekk fa la koy bàyyi, ak ku bëgg réew mi la. Ñi gën a bañ Ousmane Sonko boo leen waxee indi leen seere ci Ousmane Sonko, daal moom de wax dëgg Yàlla ku bëgg réew mi la te du jël alal réew mi. Loolu nag boo ko gisee ci homme politique di wëri keneen, yow réew mi tax laa jóg. Ñun lii lañ gis ci moom, ndax am na discours yoo xamante ni politique homme politique dawu ko amee, te moom bi mu ñëwee moom la amee. Moo tax ñi bëgg lu baax baax a baax nag Cheikh Mahamadou Cheikh Abdoulaye mii teew fii, ndax couleur na jotaay bi, taaral na ko. Ndax Ousmane Sonko moom la njëkk dugg këram ci ko sant Mbàkke Touba. Loolu it dafa mat di fàttali. Président Ousmane Sonko ñëw toog mu ubbi ab kaamil jox ko, ñaanal ko Yàlla. Kon moom jigadiwul président Ousmane Sonko. Kon sëñ bi président Ousmane Sonko mi ngi lay sant di la gërëm ci taxawaay ak ñaan yi nga ko yàgg amee. Te moom mii toog nii bi muy am lante Ousmane Sonko, Ousmane Sonko juddoogul, ndax ne ki mu tudde nijaay Ousmane Sonko bu doon dund toll ne man mii di wax ak yow. Kon moom ku yàgg ak PM la, seen kóllëre du tey démb la woon. Kon bu ñëwee ci bis bi ñaar tax na ko fay ñëw, ndax Cheikh Abdoulaye mus sa def ban annonce màggalu Touba te boolewu ci Mbàkke Bari, bis ba sëñ Touba génnoon Mbàkke Bari. Kon dëkk bi ni ma ko faral di waxee rek, dëkk la boo xamante ni Mbàkke yéen lañ fi nekkal.
Yéen ñu fi bàyyi. Boo nañu woon dëkk bi jóge leen fi indiwaat fi ñeneen, dañ fiy jóge indiwaat fi ñeneen. Ndax suñ maam moo préféré woon li am ci Sëñ Tuubaa daf koy jaay jënd ak taalibe. Loolu la préféré woon. Gisoon na ne mbokki Sëñ Tuubaa ñu ngi fi, lépp a ngi fi, mais moom daf ne woon li mu am ci Sëñ Tuubaa daf koy jaay jënd ko ab taalibe. Serigne Cheikh Thioro musta nit musta taxaw tudd ci kanam moom Cheikh Mamadou Fadal tàggale ko sagom. Ñun nag egguñ ci dimension boobu, mais moom mii di wax ak yow alaa bëree bëri ci ñenn ñi nga xam ne jubluwuñ Tuubaa wala mii di wax ak yow alaa bëree bëri ci ñenn ñi nga xam ne jubluwuñ Tuubaa wala yaakaaruñ Sëñ Tuubaa, jàppoon nañ ne ñun dañoo am problème fañ bokk, mais ñooñu xamuñ lan la ñoo xeex lan la. Dañoo jàppoon ne mbooleem ñi fi nekkoon di wër réew mi, Ousmane Sonko moo ci yor discours boo xamante ne bu Sëñ Tuubaa doon ñëw di wuraat candidat moom lay àndal, moo tax ñu àndoon ak moom. Moo tax gàcceeluñu, ndax doon nañ am naqar lool ñu jot ci réew mi lañ leen doon giñ ñu nekk ca, mais dañoo def contraire bi. Ndax wax naa ko waxati ko, màggalu Touba yàgg nañoo taxaw ñu ñëpp naan patrimoine national la, ndax li màggal Touba di dajale benn événement dajale wu ko ci Sénégal. Ginnaaw coupe du monde ak aj Màkka lii mobilisé wu di ñëw màggal Touba ñëwuñ fenn. Kon bu ñëwee ñu ne président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak ministre de la culture Khady Diène Gaye def nañ ko patrimoine national, loolu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, te honoré Yàlla bu baax a baax a baax a baax, te honoré nañu, sagal nañu. Beneen bi it wax naa ko sëñ daan boobu xëy na ñëwagul, mais dama koy waxaat. Dëkk bii di Mbàkke Bari niñ ko def, képp ku Sëñ Tuubaa ñor wala nga bëgg lu baax, Mbàkke Bari niñ ko def, képp ku Sëñ Tuubaa ñor wala nga bëgg lu baax, di nga sant Ousmane Sonko, di nga sant président Bassirou Diomaye Faye. Ndax defaluñ ko Cheikh Thioro, defaluñ ko maami Cheikh Thioro, defaluñ ko sëñ Cheikh Diorel, defaluñ ko mboolem ñu dëkk, mais Sëñ Tuubaa lañ ko defal. Kon képp ku di murit yow lañ defal dëkk bi. Te wax naa ko, dinaa ko baamu waat, defuñ ñu ko ngir dañu Cheikh Thioro dafa àndoon ñun di politique. Wax naa ko léegi nii, président àndoon ñun di politique. Wax naa ko léegi nii, président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko bu ñëwoon ne dañu ko jox Ousmane, fekk Ousmane Sonko génn, xëy na sax bu fi nit dof nekkoon dina xam ne wax. Ndax keroog PM bi muy génn ci guddi gi, Mor Talla Gueye nit dof mi la àndaloon dem. Ma ne ko imam Ousmane dafa génn, mais bu ñëwee dinaa la ko jox. Bi muy ñëw fekk ay 4 heures du matin jot na, ma tàyyee koo déranger, mais bi ma yeewoo wax naa ko li ma imam wax. Depuis boobaak léegi, même engagement, même détermination, même bëgg projet bi. Dama koy faral di wax ne diggante Tivaouane Abdoulaye Pire yow lañ fa njëkk am ci doomu Tivaouane boo xamante ni yaay défendre projet bi. Kon loolu ñun fees na del suñu xol, Yàlla it ci ñun la ko jaarale. Ndax mi ngi koy wax léegi bi ma naan ko imam, li ma gis ñu gëm Ousmane Sonko ci ay doomu daara, gëm ko ci ay kilifa diine, jot nañu taxawal kuréel goo xamante ni doomu daara yëpp ñoo ci regroupé wu ñu ànd jàppale Ousmane Sonko. Mu ne ma loolu lu baax la. Moom ak honorable Cheikh Omar Bamba Diop nga xamante ni sama xarit la. Dama ne ko yow boo duggee 12 mois def ko prison, yow ak Andi Moustapha sama jëmm ñoo tax. Ndax ñi leen jàpp, bi ñu leen jàpp soxlawuñu leen, man lañ soxla. Dañu Amdi Moustapha ne dajee àndaale, Yàlla dogal ñu ramassé ñun ñëpp. Man xëy na boobu député la, sama naataango yi duñ ma bàyyi ma ñaaw, te ñoom boobu li leen ñor rek mooy ñu jaarale seen loi de finance bi. Ñu taxaw ne ñoom Ismaïla Diallo mii ak ñoom Ramatoulaye Bodian keroog sax escanté nañ leen fi. Ñu ne feeg bàyyiwuñu Cheikh Thioro, assemblée nationale du liggéey. Keroog bi ñu ma bàyyee, bi ma génnee, Ousmane Sonko mi ngi ma woowee téléphone Abbas Fall. Li may faral di wax ci goram rek. Dana ma fii ma waxee damaa wooroon, xam naa woori ngàtt ngaa yooyu la, mais ba léegi ni lekk mu dugg sama gémmiñ ba dégg ñu dañ laa jàpp ba léegi. Lu mën a xew bul toog Dakar, na nga dem Touba, ndax gars yi dañ laa bàyyi bàyyi négg ni ko, mais bu plénière bi di jeex ñu lay jàppaat. Ma ne ko déedéet, man mënu maa def assemblée. Mu ne ma demal, loolu maa la jox, demal, demal Touba. Loolu la ma waxoon keroog. Mais keroog gor yi ñoo tax dugguma kaso comme 12 mois comme ni ko ñëpp defee. Mais keroog bi eggee ci violon bi ni ñu def, xam naa ne ñii moom Cheikh Thioro rek lañ bëggoon. Kon ñu ngi gërëmaat bu baax a baax a baax Omar Bamba Diop ak mboolem député yi. Kon daal sëñ Dan, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Teg na fa tànkam, ndax Cheikh Mamadou Fall daal wax naan Mbàkke Bari mooy dëkk boo xamante ni fa la ma Sëñ Tuubaa dénk woon sama borom, fa la ma Sëñ Tuubaa njëkk a wane jumaay Tuubaa. Ndax keroog bi leen Sëñ Tuubaa wanee ginnaaw dafa wàññeekuwaat, fekk Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Moussa ku ci nekk di xonqali bët, mooy leen dalal leen seen xel, damay dem mais damay ñëwaat. Yow Cheikh Mamadou Moustapha, yow ak Cheikh Mamadou Fadal, sama jumaa jooju Tuubaa yéen a ma koy liggéeyal. Ne yow Mouhamadou Fadal, kuy dem na la ci fekk, kuy ñëw na la ci leen xool leen penk, bu ñu xoolee penk ñu gis jumaay Tuubaa ja na mel. Sëñ Fall nee na fii ci Mbàkke Bari li ma Sëñ Tuubaa njëkk a wane jumaay Tuubaa. Kon awma sikki sàkk ne Mbàkke Bari lu fi suñu borom, lu fi nit ñaan dina ko fi nangoo. Moo tax du ma fi woo ku ma yéenewul jàmm, ku ma fi wooree yéene naa la jàmm, ku ma fi invité bëgg naa nga yokk. Te gis naa ci Sëñ Tuubaa fii ku fi def di nga yëg ne def nga foo xamante ni fu dul fii fii ko gën, ndax fii Sëñ Tuubaa daf ko fonkoon, te Sëñ Tuubaa fi la amoon yéene dëkk dañ ko fay jële. Ndax Cheikh Mamadou Fadal ku mu neex nga dellu ci archive bi muy woote màggal Tuubaa di woote waat na nañ sañcaan Mbàkke Bari, da ngaa dégg mu ne keroog fii bi ko nijaayam jooju di sëñ Mamadou Fall ñang di siyaar Sëñ Tuubaa mboole mi mu àndal, moo tax jaxasekat bi mu ñëwee ci loolu la sukkandiku ne sëñ Fallu baayam day woote ak jihaad, ndax mbooloo mu bëri mu sëñ Mamadou Fall ñang àndaloon Ak sun maam jooju dëkkoon Jolof muy Alburi Penda, ngir boobu kër Samba Laobé Njaay, ngir boobu dafa ñëwoon tamit moom di siyaare Sëriñ Tuubaa. Kon daal dëkk la boo xamante ni dëkku Sëriñ Tuubaa la. Wax naa ko, waxat naa ko, Sëriñ Tuubaa ñett dëkk la am. Bi ci jiitu mooy Daaru Salaam, bi ci topp mooy Touba, bi ci toppaat mooy Mbàkke Bari. Dëkk boo dégg, bu dee Ceyeen dañ ko faa yóbbu, bu dee Jurbel dañ ko faa yóbbu, bu dee Touba moo ko sancal boppam. Kon ñett dëkk la am yoo xam ne moo ko sanc, muy Touba, Daaru Salaam, Mbàkke Bari. Kon Mbàkke Bari dëkku Sëriñ Tuubaa la. Lu fi nit def Sëriñ Tuubaa nga ko defal. Ñun jëwriñ dong lañ, comme ni maam Cheikh Anta nekkee jëwriñ Daaru Salaam, nañ jàpp ne njaboot Sëriñ Cheikh.
Bu baax.
Di fa jaajooka xam lay mboot di seexal di génne ko ci tuskare jox boroomam. Sëriñ Tuuba di maanaam dex ku dem duy ku soobu ni mes bu génnee xam boroomam. Sëriñ Tuuba.